Sëñ Mor, dafa am benn programme boo xam ne BID moo ko financé woon. BID mooy Banque islamique de développement. Mu tolloon ci 64 daara. Projet bi sëñ daara yi ñoom ñoo ko waxtaanee woon ba dugal ci li nga xam ne moom mooy ba Banque islamique pare financé 64 daara yi ci 14 milliards. 14 milliards jamonoy 2010 jàpp 2011. Ay 64 daara, 14 milliards. 14 milliards yooyu noonu le Karim Wade moo jël 4 milliards dugal ci plan tàkkal, mu des 10 milliards. Nguur gi bi muy ñëw fii la ko fekk. Da ngeen may may rek ñu déglu ci benn élément bu am solo la. Maa ngi dalaloon Oustaz Adama Seck, nga xam ne jamono yi ma koy dalal moo nekkoon secrétaire général fédération bi. Maa ngi ko dalaloon 2015 rajo Siiwal, ñu doon def émission ci daara yi ak modernisation des daara. Nañ déglu ci élément boobu, mat na 6 minutes, mais teewlu leen ko bu baax a baax a baax, ci ngeen di xam ne gaa ñi dañuy tàngalaat ceeb ak di ñu dig loo xam ne nii duñ ci def tous, ndax am na lu fi jaar loo xam ne nii ba léegi audité wuñ ko, muy da 64 daara yooyu anamu, milliards yañ ca dugal anamu. Ñu déglu élément bi dellu si waat.
Laaj bi nga laaj. Yàlla dafa dogal keroog bi nga xamante ni bii Serigne Kabir Mbaye mi nga xam ne jamono bii ñuy waxe moo jiite inspection des daara, fekk mu nekkoon fi ab diir ba yàgg mu démissionné. Yàlla dogal Cheikh Mbow remplacé ko fi ab diir moom itam, waaye teewul dellusiwaat na. Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye moomu, Yàlla def ñu waxtaan ak moom ba ñu sàkku woon ci moom ne ko kat dafa am loo xam ne lii gis nañu ne banque islamique bu de développement, ñaari banque islamique la, bokk ak banque islamique bu Sénégal, waaye BID lañ koy wax, banque islamique de développement, al banque islamique li tanmiya. Ñoom benn kuréel gu am doole lool ci wàllu koppar goo xam ne dañuy financer yu baree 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 bare, ay projets yu dul jeex. Te yëg nañ ne seen bokk na ci seen i projet jàppale jàng ak jàngale. Te jàng ak jàngale gisaguñu bànqaas bi wàllu bu fay farewoo wàllu daara lenn luñ ci defagum. Ñu bëggoon nag ku ñu ci jàppale ba nga xam ne bii danañ ko ne bu mu xamal ñu ne léegi ñoom war nañ fee am benn mission bu ñu fi def, bu soobee Yàlla bu ñëwee danañu woo ñu toog waxtaan ceeg moom. Noonu mu ko waxee woon tam noonu la ko defee. Bañ ca toogee waxtaan ak moom, Kabir Mbaye en tant que inspecteur des daara, dégg nga, mu woo ñu ñun en tant que fédération, ñu daal di toog ak ki nga xam ne kii mooy banque islamique. Bañ toogee waxtaan ak ñoom, mu laaj ñu ne ñu léegi yéen secteur u daara fii ci Sénégal nan la tëddee. Ñu defal ko ci benn muqaddima boo xam ne nubza taarixiya, affaire bi iqna convaincre ko lool, dégg nga. Mu daal ne xam ngeen léegi nu ñuy defa, lii ngeen ma fi wax yëpp jël naa ci note, bu soobee Yàlla dinañ delluwaat dans 6 mois, fii ak juróom-benn weer danañ dellusiwaat pour indil leen tontu. Ñu toogaat juróom-benn weer, nañ ko waxee woon ñu def ko, ñu daal dellusiwaat, ñu woowaat ñu beneen ndaje ci bureau. Bu ñu fa jógee ñu dajewaat fële ci seen siège bi nekk biir Dakar, toog ak ñoom. Foofa nag la ñuy wax ne kon nag fas nañu yéene bu soobee Yàlla am benn enveloppe boo xam ne danañ ko dégager, génne ko ngir dimbalee ko daara. Daara bi maanal kalima, tuddul, jëmul ci lenn, jëmul ci école franco arabe, jëmul ci école publique, jëmul ci école privée, waaye dañ ko tuddee, bañ nañ ko ba moo bi daara lañ jëfandikoo, muy aide, ndimbal loo xam ne dafa jëm ci daara yi alxuraan yi. Léegi nag bi ndimbal li ñëwee, ñu ne léegi kon pour ab tàmbali lay doon, waaye li ñuy leen di ñaan itam mooy ngeen fexe ba projet bi ngeen réussir ko ci façon boo xam ne bii ëllëg ak si biir danañu gën a sawarloo. Waxuma la daara yi nekk Sénégal, waaye bu ñu ko defee projet pilote ba réussir ko, daara yi nekk sax ci sous région bi, muy ay Mali, Gambie, Guinée ak ay Côte d'Ivoire yooyu, danañ fexe ba ñoom sax bu mel ne bii ñu leen defal fii Sénégal danañ ko yaatal def ko ci ñoom. Waaye nag lépp mi ngi dépendre ci yéen bii naka ngeen koy saytoo. Ñu bég ci lool. Ca la ñu waxee ne kon léegi date sàngam buñ ci eggee, benn weeru koor la, du ma ko fàtte mukk, danañ fi ñëw. Te buñ ñëwee léegi li ñuy def mooy signante ak état du Sénégal ndimbal loolu nga xam ne moo jëm ci daara. Ndimbal loolu jëm ci daara ci benn hôtel bu ñuy wax Radisson fii. Keroog sëriñ 20 sëriñ daara ña nga fa woon yoo xam ne fekke nañ ko, teewal fa mbooloo mi. Bi Yàlla defee ñu dikk fekke signature ba, lii nga wax ni fukki milliards la ñu waxoon ak ñeent ci njëlbeen gi ne moom la ñuy jox daara. Fekk na jamono yooyu xam nga coowal coupure courant amoon na fi, yaatu woon na fi lool. Ci li ñu wax ñun information yooyu sax gannaaw bi lañ ko jot a dégg, ñu ne ñu léegi 10 milliards yooyu ak ñeent, 4 milliards yi kat ki fi nekkoon ca yooyu jamono yoroon mbirum courant bi moo sàkku ci président de la république ne ko na ko dimbali wax gars yi comme financement bi teew.
Ku yoroon mbirum courant bi.
Muy Karim Wade. Mu ne léegi dafa bëggoon ñu dimbali Ñu dimbalee ko 4 milliards yi, mu dugal ko ci plan Tàkk, ndax Sénégal ngi ci jafe-jafe guta goo xam ne gi daal bu ñu amul lu toll noonu ci jamono bii nu toll moom dana nekk problème bu rëy. Mu waxtaan ceeg directeur bi, directeuru banque bi, mu ne ko loolu amu ci, amul benn problème, waaye bu boobaa fexe leen ba 10 milliards yi ngeen bàyyil ko fa waa daara yi comme ni ñu ko waxee woon. Ñu ne amul benn problème. 10 milliards yooye nag ca li ma lay wax ni ca jamonoy kii la woon, jamonoy Ablaye Wade la woon, nga xam ne bon daanaka mën naa wax ne 2000 2011 la, bu dul 2010 2011, teewloo na ma ko bit bi dapt, nga xam ne kon mi ngi bëgg a yàgg. 10 milliards yooyee boobu ba léegi nag ñu toog di dégloo ñoom waa banque bi de di wax ne léegi dañoo bëgg ngeen wax ñu léegi nag projet bi nan lay tëdd. Yéen ne ko en tout cas ñun indi nañ enveloppe bi teg, yéen a ñuy wax yéen daara yi naka ngeen ko bëgg ak naka ngeen koy defal ak naka ngeen koy doxale. Su ko defee ñu woo suñuy technicien ñu xool loolu tam nan lay mën a sottee. Ñu def ko ay diir di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey ñoom ba jëmmi jamono ñu ne léegi liggéey bi toll na foo xam ne fii booba état, xam nga état tamit buy liggéey day jàpp ne moom kii nga xam ne ab privé la, maanaam nekkul fonctionnaire, état liggéey loowu ko, xëy na moom la muy def yoonam néew ci, xanaa lu dul bu kii rek mu ñëw jox ko contrat bi fu mu ca toll. Ñun demoon nañ ba àgg ak ñoom foofa, nga xam ne mujj gi ñun ba yëfee xasee tàbbi rek commencé liggéey, léegi état mooy gérer. Léegi nag état géré ko lu mat daanaka 2 at yoo xam ne ñun xamuñ ci xaalis boobu dara dara. Moo taxoon coow li nga doon dégg ñu naan gars yi dimbale nañu 10 milliards lekk nañ ko, te loolu jaaduwut, te 10 milliards yi ñëpp ko dégg, 10 milliards yi moom ñëpp ko dégg. Te fekk na sax lekk gi moom amut, ndax xam naa ne moom banque bi ko moom war koo dimbalee dana leen ne man du ma leen jox koppar, da ngeen may wax ne ma daal lii ak lii ak lii laa bëgg, ñu koy def nag par étape. Fu ngeen toll bu dee fondation la ma yëkkati lu njëgu fondation jox leen, waaye itam du ma leen ko bàyyee noonu, ndax études yaak lépp lu mën a doon samay gars yi dañ fay nekk te dañ koy fekk te bu boobaa la mu war a demee noonu lay demee. Kon 10 milliards yi noonu la tëdde, noonu la tàmbalee ba fii may waxee ak yow nii nag. Yàlla def na depuis le 28 novembre 2013 laa wax de, waxuma 2014. 2013, xam nga 2014 passé na. Novembre 2014 président Macky Sall mi, 2013 président Macky Sall mi def na lancement bi, ñu waroon def tegu xeer wu jëkk ngir tàmbali liggéey bi. 2013 laa wax de, ba 2014 ba fi mu nii ñi dugg nañ ci 2015. Te nee nañ études yeeg ba AGETIP mi nga xam ne moo ko Teguñu dara.
Teg nañ première pierre.
Moom laa lay bëgg wax ni te def na lancement bi. Lancement bi mooy def nañ daal cérémonie officielle, woo ñu Sorano, ñun ñu woo suñuy mbokki sëriñ daara yëpp ñëw, ñu indi fa fees. Keroog ñoo ko feesal del. Macky sax keroog dafa jommi, président Macky, ndax xalaatul woon ne lu mel noonu sëñ daara yi mën nañ mobilisation bi toll noonu, dégg nga. Te Dakar ak Tëngéej ak Pikine ak Guédiawaye donc ñoom ñoo mobilisé, woowuñu sax région yi. Kon ndax bég ci lool, jàpp ne xëy na léegi projet bi dana daal tàmbali. Ba fii may wax ak yow nii benn brique teguñu ko. Ki nga xam ne moom la Yàlla dogaloon ca yooyu jamono sax mu nekkoon fa coordonnateur doon doxal liggéey bi, mujj na far sax démissionné, ñu koy wax sëñ Isaaxa Gueye.
D'accord.
Kon projet bi daal foofu lañ ci jot a toll. Ñu gannaaw bi moom xamaat
Danañ danañ ci amaat yuñ jëlaat ci biir waxtaan wi incha Allah. Di leen
Boo dégloo élément sëñ Adama Seck bi, émission bii ñu defoon, nga jël émission boobu noonu léegi nga indiwaat ko 2022, da ngay poser question ne waaw, ana 64 daara yi? Balaa ñoo waxaat ne danañ def benn 1 milliard ak nangam ci tabax daara moderne, 64 daara yi anamu? Te loolu bokkoon na ci li ma doon wax bu yàgg ba léegi, mooy nañ audité 64 daara yi, ñu wax nu 10 milliards yi desoon fu mu dugg. Xoolal foye gi ñu yàgg foye daara. Adama Seck wax na ci biir émission bi ne maanaam 14 milliards yi ñoo leen ko annoncé ca Radisson, wane ne 4 milliards yi pour plan Tàkkal, léegi mu desoon 10 milliards. Banque islamique ba tey mi ngi téye woon 10 milliards yi di xaar projet bi mu tàmbali. Président Macky Sall ñëw na falu 2012, 2013, 28 novembre 2013 ci la woote cérémonie officielle pour 64 daara yooyu noonu li sëñ daara yëpp manko ca Sorano def mobilisation bu am doole dem ca Sorano. Maanaam lii xew nii ci centre Abdou Diouf bu Diamniadio bi, lu ni mel amoon na ca Sorano ak président Macky Sall ak sëñ daara yi. Lan lañ fa annoncé woon? Mooy war a def pose première pierre, cérémonie officielle 64 daara yi. Bañ defee cérémonie officielle bi ba 2015 benn mool tegu na ko. Mi ngi ci biir élément bi ngeen dégg ko. Waaw, lii est-ce que ñu sérieux la ñu ak daara? Yow loo xam ne fekk nga xaalis bu tege nii di 10 milliards, donte daan naa wax bu njëkk ba ne ba léegi nguurug Sénégal mi ngi yoral daara yi 4 milliards yuñ ko war a fayee ko mu war nu ko fay. Léegi 10 milliards yi ñu ngi ko teg, nga ñëw woote cérémonie, ñëpp ñëw teew. 2013, 14 ba 2015 benn mool tegu na ko.
Léegi après 2015 ak xëy na 2016 lañ tàmbali 64 daara yi. 64 daara yi ba léegi inauguré guñ ko, fa mu toll? Sëñ daara yi nañ fëgg ci taabal ji laajte seen 64 daara ak 10 milliards yi fan la dugg. Ñu doxaat ba yegg 2018, am na benn article boo xam ne benn site internet bu nu xam di APS, nga xam ne ni état bi moo ko moom, mi ngi ko publier 7 mai 2018, 7 mai 2018. Modernisation des daara, la Banque islamique de développement BID s'engage à appuyer le projet d'appui à la modernisation des daara PAMOT à hauteur de 32 milliards de francs CFA. 32 milliards. La Banque islamique pare woon a appuyer programme bii di PAMOT pour lan? 32 milliards yi, test bi salon Babacar Samb mi nga xam ne mooy inspecteur bi ñu dénk wàll googu noonu le, nee na test bi mi ngi waroon nekk 100 daara, 100 daara la moo waroon nekk test bi. Léegi keroog jëm ñaaju dañu waroon dóor ci taabal ji ne 32 milliards yi anamu, fu mu dugg, ndax jot nañ ci benn biñ ci jotee ba noppi luñ ci def? 100 daara yi anamu, 32 milliards yi nañ ko audité ñu xam fan la dugg. Boo jëlee 32 milliards plus 10 milliards ñaata la? 42 milliards. 2010 ak léegi lan mooy lu bët di tege ci 42 milliards lu bët di tege boobu ak tey? Plus lii nga xam ne ni appui la, maanaam banque islamique dafa ñëw fekk projet PAMOT mu ñëw pour dëgëral leen. Léegi projet bi ñaata moo ci dem? Léegi li ngeen di dégg ñu naan daara yi tabax nañ daara, jàppal nañ ñi daara, mooy daara yu mel ni Pakesh, daara yi PAMOT, daara yoo xam dañuy nangoo jàngale tubaab. Li ngay dégg naan recruter nañ ko keroog, dégg nga ñu ne recruter nañ 100 sëriñ daara. 100 sëriñ daara yu nañ ñu wax yan la, ndax ay ustaazu arab wala sëriñu daara bu jàng alxuraan di jàngale ji, fan la koy jàngalee ak kañ lañ ko recruter? Programme bi dañoo waroon taxaw moom itamit ngir sàkku nañu ko auditer. Ci biir programme boobu li ma naan tàngalaat ceeb, boo demee ci biir article bii nga xam ne APS moo ko publier 7 mai 2018, yaa ngi cey fekk ña ngay tudd cantine scolaire bi président doon wax keroog ne dinañ ko jéem a xool ndax am na sëñ daara yi ñu doon sàkku pour wàllu ndimbal ci dund bi. Mu ne loolu sax ñu ngi koy jéem a xool nuñ ko indiwaatee ci école yi, ndax xale yi dañuy jàng wàcc léeg-léeg xiif, ñu ngi jéem a xool nuñ delloo si waatee loolu. Loolu tamit kon nañ ci bàyyi xel daara yi. 2018 lañ tuddoon cantine scolaire, ndax cantine scolaire yi am na ci daaray PAMOD yi benn. Ñaareel bi keroog tudd nañ fa tamit même 2018 bi tudd nañ fa lu jëm ci prise en charge médicale. Prise en charge médicale keroog wax nañ fa lu jëm semi daara. Semi daara day dégg naa ñu bari, mooy li ma wax rek, janoo président di yelwaan dimbale ñu ci semi daara. Ah, ndax semi élève am na, xawma semi nan taalibi. Maa ngi rappelé wu biñ nekkee DTV dañoo am partenariat ak waa semi yi. Biñ ñëwee dañ doon def semi élève, semi élève, élèves yi nuñ leen war a jëlee jàppal leen pour ñuy faju. Ci laa ne woon waa ñun daara ji nag ñu ne ah loolu xëy na kilifa yi oustaz dinañ ko dégg, amagul. Programme boobu laataa muy jeex ñoom ñoo dellusiwaat ne ah oustaz la nga doon wax de xëy na kilifa yi dañ ko dégg, léegi semi daara dinañ ko tàmbali, dana am semi daara. May laajte ba tey ñan ñoo ciy bénéficié wu bu fekkee am na. Ak couverture maladie universelle programme bi fu mu toll. Man mi nga xam ne nii xam naa ña ma doon dalal buñ paree émission la ñuy waxtaanee ci suuf, mën naa cee wax lu ñuy waxtaanee bokk na ci ah am nay blocage, am nay jafe-jafe, ndax léegi semi bi ñu bari da ngay dem jënd carte, mais boo demee ci poste de santé bi bëgg a faju dañ naan la état bi dañoo yoral ay milliards moo tax arrêté nañ ko, mënuñoo jël lu dul cas urgence rek lañ mën a jël. Waaw léegi ka nga xam ne nii du élève sénégalais lambda bi la amoon semi mënul faju, nuñ cay mayee élève ba ci xajal taalibe bii nii naan semi daara. Yow boo yëgoon lu mel noonu doo taxaw sax say doléance nga ciy tudd lu mat lu naan lu jëm ci naan nañ may ndongo yi pour ñu faju. Déedéet, li nekk ndongo ci Sénégal, état du Sénégal xaajul di ko àttan pour di leen di faj bu ñu feebaree, xalaatu ko sax. Waaye nag mais promesse politicien yow yaa war a comprendre, xam ne boo ko gëmee yow la engagé. Président Abdoulaye Wade ma ko doon wax, promesse politicien ku ko gëm yow la engagé, mais nga bañ ne doo ko gëm.
Wax nañ ca jàppale sëriñ daara bi, jàngale français, mathématique, bu paree formation professionnelle. Moo tax ma ne tàngalaat ceeb li yëpp boo delloo ci article bii danaa jox moor titre bi, ku bëgg a liiri article bi nga dem liir ko. Soo ca delloo yaa ngi fekk yooyu yëpp ñu ngi ko ci doon wax. Kon la ñuy diggee ci jàppale ni xal ndongo yi ci faju, jàppale leen ci dund, yooyu diggee woon nañ ko 2018, lu ñu ci def ba 2021 bii président de la république, émission bii passé tegal naa leen vidéo bi ca jam ñaaju gële la taxaw ne nañ recensé daara yi, seet nañ leen jàppalee ci ceeb. Ceeb boobu anamu yan daara lañ koy jox? Ñaareel boo déggee nag ñu ne jàppale nañuy daara rek, mooy daara yi nga xam ne nii ministère bi lëkkaloo na ak ñoom ci programme PAMOT wala programme PACES, mooy daara ji mi ngi jàngale tubaab wala yu ni mel ci ay programme yu mel noonu. Waaye buñ ñu nax, waaye nag nañ wax mbir yi mu leer ci bopp sénégalais yi. Nañ xam ne état du Sénégal ba tey daaray alquraanu képp amagul lu mu voté ci budget pour jàppale leen ko, lu dul ay financement yu banque islamique di joxe ak yeneen i kuréel, ñu am ay programme paquet chèque, programme PAMOT ak yu ni mel. Naxaate yi fa doy nag, fa doy. Fi may daanele.